Jërë ngeen jëf mbokk internet, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér. Di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg, di ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaaral leen te àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd ci hôpital yi, ci kër, yàlla na suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw. Yàlla na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàqu. Tey nag ñu ñëw fii Guédiawaye seet si fi xale ndaanaan jamono la wala Cheikh Super Diamono wala jamonoy Bamba la, lépp dina leer tey. Fils.
Waaw papa, ziar naa la. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax a baax, di sant samay ñaari waajur bu baax, di nuyu waa Géejawaay bi nga xam ne fi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yaroo, di ñaanal suma papa Mor Fadam fa mu nekk, ñaanal ko fi mu jógee, ak suma papa Baydi Sey, ak mboolem jullit ñi ñu fa fekk, ak suma benn mag, xam nga, Pape Sakho Dior, Baye Gueye ñu koy wax ndigg, xam nga, di ñaanal ñi nekk si lalu hôpital yi, Yàlla yëkkati leen, ñu nekk aussi si kaso yi, suñu borom génne leen si jàmm. Xam nga, di la nuyu bu baax, di nuyu sa caméraman, xam nga, di nuyu sama gaay yi nga xam ne ñii duñ samay gaa, samay morom lañ, ñoom laa foowandool, ay ñoom Rasol, Ahmed Diba, xam nga, Paul, xam nga, sama doomu ndey mbaax.
Ma yaay Géejawaay la, ma baay Géejawaay la. Man fi laa juddoo, fi laa yaroo.
Ñii nii laa ñii laa foowandool.
Modou Fall, xam nga, sama fils Modou Fall moom sama rakk la.
Gis nga ñii nii ngay gis.
Xam nga, Ela aussi.
Seydina Mohamed, ñoom laa doon bëree fii.
Waaw, di nuyu ñëpp daal.
Boo jàddee koñ bi ñii ngay gis nii.
Di nuyu aussi waa Géejawaay bu baax a baax a baax, ndax man doomu Géejawaay laa.
Ay bëre nii bëre chaque jour, ay bëre xaalis xaalis chaque jour ka jëfee. Amaana Yàlla moo tudd ne man ma war a nekk mbër rek, mais ñii nii ñëpp ñu doon jàpp di ma daan kon mais loolu sant Yàlla la.
xale bi nga xam ne ileeru gumba
Kon man mënumaa dem bàyyi leen. Ñoom ñooy sama lépp te man mënumaa dem sans ñoom.
Demoon faju ji rek faju nañ si jàmm.
Sa làmb say Kon damay woo 53 ASC yëpp.
nañ si jàmm. Samay morom ñoo ma doon daw. Waaw, moo tax ma jël
Maa ngi leen di woo si combat bi, ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax.
Non, lekkuma avance jàmbur daw, dama jël avance war a bëre.
53 ASC bu ma ko limee lim naa Géejawaay di liggéey di woo képp
Ma dem di entraîner. Gaañuwaat. Waaw, ma faju, wér naa, ñëpp si naa.
Deret bi nga xamante ne tey jii mooy zone
Dinaa daan, incha Allah combat boobu dinaa ko bëre.
Xam nga xale bi nga jël Brise de Mer,
Guédiawaye football club. Maa ngi leen di woo, di leen wax ne le 19 ngeen ñëw soutenir ñu, ma daan Lac de Guiers daan incha allahu rabbi.
Waaw, champion la, ndaanaan Mbër bu ma jox cër la. Moom moo ma dàq bëre, moo ma dàq xeex.
Ma daan jaar si kaw Lac de Guiers mu daan incha allah.
Incha allah.
Di woo Lat Diop bu baax a baax jàpp si combat bi.
Xam nga laaj mu ne ma Cheikh amul dara lu mu wax si làmb Wax ju bari fecc neen loolu kese nga am si làmb neen li koy neex lépp si géew gi moo koy def.
Di woo Omar Mbaye aussi. Omar Mbaye ñu ngi lay woo nga wax ñu Diop mu ñëw jàppale ñun soxla ñu xaalis,
Waaw, moom mën na fecc, mën na def lu ko neex. Man xam na man fecc seen xamee moo ko sax.
ñu jëndal ay billets kese lañ bëgg jox ko booy ñu dem stade.
Waaw, man am problème, mën naa jël loolu, mais daan bi dama koy jël.
Woo monsieur le maire Ahmed Aïdara, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat Bu baax a baax Ak monsieur le maire bi nekk suñu mairie bi.
Moom nee naa la moom moo dàq bëri. Moo dàq xeex. Mais man maa dàq
Maire Waré. Maire Waré ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi.
Incha allah, Yàlla baax na.
Mor Waré ah. Ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi.
Man liggéey naa li ma war a liggéey, lii sax waratuma ay wax nii.
Di woo waa Sandaga bépp saraxule bu nekk Sandaga ñu ngi lay woo si combat bi.
Jëf rek moo ma war a Te jëf avec manière nag laa la wax, waxuma la combat bu yàgg.
Waa la lumière du Sénégal Youssoufa Touré la maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bi.
Neen dafa am foo jógee fa ngay delluwaat.
Man incha allah man jóge man kon loolu dina baax dama ci ay victoire laa jóge man Boy Sey daanu ma de.
Di nuyu Sakho doomu day Balla Gaye 2 Sakho suma xarit suma grand suma lépp may conseillé bu baax a baax a baax. Du xaalis de mais Sakho dafa nekk nit ku baax may conseillé nan ma seex defal nii defal nii.
Boy Sey daanu ma, Boy Sey damaa ñëw bëre bëre par blessure, xam nga. Maa def action yi am yëpp far Yàlla xam nga ma dem ba xam ne man mënatuma bëre.
Sakho maa ngi lay nuyu di nuyu sa waa place bépp saraxule bu nekk Sandaga daal maa ngi lay nuyu di la woo si combat bi.
Man maay dem saako ndax opération laa waroon def.
Di woo waa Algayda bu baax a baax a baax waa Di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Mor Diouf Petersen.
Mais yooyu yëpp jàll na. Boy Sey champion la. Boy Sey bi muy bëre Fils de Balla man bëreewu ma. Kon man su ma ñëwee ba bëre ñooñu jàmbaar laa.
Algayda maa leen di woo si combat bi Di nuyu sama entraîneur di nuyu Père Gomes bu baax a baax a baax di ko ñaanal Yàlla may ko tan.
Xam nga man ay Brise de Mer yi yëpp ñoo mag. Xale bu ndaw laa, xam nga kuy ànd ak ñi fowandoo ñi xam nga ne xale la.
Di nuyu aussi sama entraîneur ñoom Père Mao, Père Sall Père Gora Fall, Père Ngeylu, Amady Lay Gounass, 50 Cent ambulance, Grand Assane tout bu ma limee damay jum Serigne Ndaw xam nga di nuyu sama grand guy gi di ko woo si combat bi.
Mais lamb moo amatul loolu. Brise de Mer na jàpp ne maa ko mag sax. Mais incha allah si kàttanu Yàlla suñu borom, sifflé. Bu arbitre sifflé si kàttanu borom bi. Man yebuma samay supporter, arbitre sifflé may taxaw wala may xiin xaani.
Di ñaanal Lac de Guiers 2 yàlla na ko Yàlla may ndam.
Sifflé rek maa ci
Dama kaa laaj mu ne ma sama diggante Cheikh amul bëre.
Balla Gaye 2 ñu ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si Omar ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax.
Damay samp jaaga duma
Di woo ahlu Guédiawaye bu ñu limul jàppal ne dañoo jum.
Waaw, mais Brise de Mer bu taxawee may duma moom.
Di nuyu waa Maroc man nekkoon Firdawsi suma grand ñoom grand Tafa Ndiaye Xam nga suma mag Tafa maa ngi koy nuyu.
Loolu wax rek. Brise de Mer man maa ko gën a gudd cër, gën ko gudd loxo. Moom au contraire la wax. Man Brise de Mer.
Suma benn grand Ousmane maa ngi koy nuyu bu baax.
Merci français Marseille gis nga li booy wax.
Nuyu sama rakk ñoom Wuli ñoom Alaaji. Xam nga gars yi foofu daal mafia bàyyiwuma kenn.
Ah, Brise de Mer man maa dul xeex ak moom.
Xam nga di woo tamit suma waa fan di leen wax ñu waajal Leen combat bi seen di nuyuwaat sama gars yi fii.
Non, du ma xeex moom sax parce que moom dafa mën a bëre te champion la. Man dama bëgg a ñëw si mën bëreem bi mu mën bëre Ma ñëw fekk ñoom moom wureeg moom daan ko.
Xam nga ñoom Rasol, ñoom Ela, Sega Dio,
Mais Brise de Mer bu xeex
Da ngaa tële xeex
Ahmed Diba booy fii yëpp daal bàyyiwuma kenn.
kooku bu xeex ak man dama koy gaañ. Maa ko gën a gudd cër.
Modou Fall xam nga di nuyu tamit sama benn boy Di wax ne waa jamono nañ
Gudd cër at mën a xeex duñ benn.
Waaw, man Père Gomes moo ma yor.
ko jàppale. Waa Géejawaay sax laay wax nañ ko jàppale rawatina nag fi mu dëkk jamono.
Waaw, mais loolu dara man Père Gomes moo ma yor.
Gabi boy.
Benn mbër musuma dóor koor à
Gabi boy suma boy la, suma rak la, di ko souhaité. Di ko wax ñu lay ñaanal jour bii nii nga dund.
Mbër yi ma bëreel. Ñoo ko daan. Ay Ziza, ay Mamor, ay Boysil, Giro Seras, ñëpp laa daan.
Ñooñu at kii duñ benn.
Waaw, duñ benn, dëgg la, mais buñ bëree ba mu ñibbi, Brise de Mer buñ bëree ba muy ñibbi.
Danaa noo man Cheikh dama ko xeeboon.
Wala yow bu ngeen bëree ba nga ñibbi nga soo xam.
Non, non, jamais de la vie. Brise de Mer dama koy daan avec manière. Man sama bët teguma ko fii, sama papa président nee na ma teg sama bët si Reug Reug ak Franc.
Sa bët nag si moom nga koy teg ndax avance am nga lekk te kuy jéggi dex du reeku la.
Waaw, léegi kon jàppal ne bii mooy sama premier combat. Bii mooy sama premier combat te incha Allah damay daan.
Mais Cheikh, fan nga sukkandiku ne sa loo wax rek nga ne bii mooy sama premier combat, damay daan, dama mën a daan, fan nga sukkandiku? Dafa am lu ñu la déy wala?
Déewuñu ma dara, fenn laa ko teg. Génn naa, ñëw naa, ut naa doole, màggaat naa, màggaat naa si bëre. Cheikh Super Jamono bu bees tàkk ngay gis.
Man état ma gis ne doole.
Waaw, Yàlla baax na ba le 19. Bu arbitre bi sifflé, yow foo toog di nga dar sa gémmiñ, di nga ne lii lan la. Cheikh Super Jamono bu bees tàkk ngay gis.
Non, Cheikh ma xamoon, Cheikh ma gis nii bo.
Waa léegi le 19 incha Allah, si kàttanu Yàlla di nga gis Cheikh bu bees tàkk, di nga gis Cheikh Super Jamono bu bees tàkk.
Non, Cheikh mi ma xamoon ñëw samp jaaga jokko maa jor jokko, est-ce que dinañ ko gis le 19?
Bu ko raw ngay gis, ndax man samay supporter daa am lu ñu ma wax. Xam nga man dama bëgg daan ba mu ëpp. Gars yi dañ naan ma naay samp jaaga, may leen non non, làmb xam nga lu ñuy laajte ku daan. Mais combat bi incha Allah, Brise de Mer moom na ma rey garaawul, mais man dama koy daan. Bu arbitre bi sifflé, man si kawam laay ñëw. Moo xam dañuy daje, mais man damay ñëw.
Bu xeexee?
Waaye maa ko gën a gudd cër, man xale laa.
Bu bëree?
Gaynde sama coup droite bii bu ko dalee du baax si moom de, te Yàlla bu mu ko dal naa ko jàpp rek daan ko, parce que moom daa baax, dama ko jox cër ndax ñëpp a daw sama avance mu jël ma. Man samay morom ñemewuñu ma de.
Yow mi yaa ñemewul say morom.
Barki Seydina Mohamed, samay morom ñemewuñu ma. Billaahi, samay morom kenn ñemewu ma. Man bokku ma ak mbër yi ñu utal yoon fii. Am mbër yoo xam ne ay yoon lañ leen utal, man kenn utalu ma yoon. Man damaa xool fi nga xamante ne ay xaaxaam la am, ma jaar fa.
Mais Cheikh, yaa ngi gaaruwaale, yaa ngi gaaruwaale.
Non, gaaruwaa.
Gaaruwaale gémmal bi.
Non, man gaaruwaalewu ma kenn. Man loolu noonu bañ koy bëree, bëgg bëre bëre, bëgg bañ bëre bëre la.
Yow baal ba génn fi nga nekk nii.
Moo tax ma ne la bëgg bëre bëre, bañ bëre bëre. Man bu ma bëree ba si guddi gi laa la wax, sama combat day taxaw. Man damay daan si kattanu Yàlla suñu borom, damay daan avec manière. Gaynde lu ma liggéey bu arbitre sifflé dama koy wane, du ay caaxaan, du ay wax bu bëri. Lii waruma, nee naa la dafa mun a ñàkk rek, mais waruma. Xam nga lu ma war? Cheikh Super Jamono le 19 arbitre sifflé, ma wane li ma liggéey, dem seeti ko. Anamu fan la ne, na combat bi taxaw.
Dama kaa laaj. Mu ne fi nga wékk lamb ji moom xam na ko sax, mi ngi fa toog di la xaar.
Wax dëgg Yàlla, Cheikh Super Jamono wékk ko si gàllaaj, wékk ko si fenn lu dul xam nga lan, su may ñaanu waajur ak su may ñaanu nit yu baax yi ak su may entraînement, barke alxuraanu karim. Xool ma bu baax a baax, amul lu ma sangoo, amul lu ma tax, je suis naturel tout. Entraînement mooy lépp.
Takkaay daana tul mbër, sangu daana tul mbër.
Moo tax ma ne la nag entraînement mooy lépp, barke alxuraanu karim. Gaynde tegle naa cinq victoire, dew ma sëriñ. Ba may daan Boy Jules xaw ma turam, Giro Seras ma koy daan xaw ma turam, bugguma lim quoi, cinq sama booyee xam nañ li ma wax. Ay sabala xaw ma seen tur, samay entraîneur dañuy ñëw di ma yóbbu ne ma yow da nga dof, may leen père nañ dem, damay daan.
Ndax sa paa boobu nekk Saalum rek.
Wallaay xaw ma seen tur. Ay combat yu métti, waaw, ay Saalum 2 fii. Gaynde man jàmbaar laa de, utaluñ ma yoon de, ay scorpion.
Non, damaa gis ne Cheikh ay combat jànq rek la bëri si carrière am, lan la?
Musuma bëri combat bu yomb. Man dama bëgg a nekk champion, dama bëgg bu ñu may limal may toog di savourer, di kontaan sama bopp. Mais ñaanuma Yàlla ñu may limal ñu naan ay yambar la daan wala ay mag la daan, jamais. Man soxla ma yoon. Làmb daa war a métti, ñun booy yi ñooy mujjee làmb, kon dañoo war a bëre suñu biir. Suñu bëriwul suñu biir, après am na ñoom dañuy wàcc rek par force, ndax mag yi dañuy bàyyi, ñun lañ fiy bàyyi làmb ji par force la. Waaw, kon dañu war a teel a bëre suñu biir, revanche yi si kanam, xaalis bi mën fa génn.
Le 19 lañ leen mën a xaar si Cheikh Super Jamono wala Jamono Cheikh?
Cheikh Super Jamono new look bu bees tàkk. Cheikh Super Jamono si bëre bu bees tàkk, si caractère bu bees tàkk, si arbitre bu sifflé mu indi leneen si bu bees tàkk nag.
Mën nañoo xaar Cheikh Super Jamono mu ñu daan gis stade Ndiarème?
Bu ko raw ngeen di gis nag, bu ko raw ngeen di gis. Athlète combattant, xoolal dama liggéey brise. Yow ndaanaan nga, mais jàppal ne 50 minutes mën naa kaa bëre te duñ fa egg. Waaw, dama dégg mu ne moom maas jaaxalu ko. Waaw, man même bu ma indi woon maas, jàppal ne maas bi jeex na tàkk, parce que alxuraan.
Nee na Bébé Diouldé moo la dàq bëri fu moo la dàq sa baat ak tontu la ko def.
Waaw, ñoom nañ ma dàq bëre, mais man 13 mbër daan naa leen. Ñi ma daan ñëpp, ku si nekk jëli bi ma la daan bokkut ak sa morom. Kon man mënu ma bëre de.
Daan nga moom.
Dama mun daan. Te le 19 moom dina xam ne man damaa moom moo ma dàq bëre, mais dama ko dàq daan.
Te incha Allah dama koy daan si kàttanu Yàlla avec manière. Su ma bëree moom combat bu yàgg, jële bi man du ma ko bëgg. Man dama war a ñëw daan avec manière, dem wëri ko. Daa am ku ma war a wëri. Déggoo, du ma tudd tër.
Talfa nga war a wëri.
Daa am ku ma war a wëri bu ma daanee, incha Allah.
Mu ngi si yow moom, avance boobu xam nañ ne mu ngi si yow.
Déggoo ma de, daa am ku ma war a wëri. Wax laa lay wax. Su ma daanee naa joo jubal si yow ne la ki may wër laay wër. Déggoo ma de, ki may wër laay wër.
Ngay wër, ngay wër.
Te bu bëriwul, booy dem jëli ko mu ñëw bëre, ñu daan ko yóbbuwaat ko.
Lan ngay wax waa Jàmbaar?
Waa Jàmbaar, dama leen di remercier bu baax a baax, Mansour Ba, Papa Sow, kii assurance ak suma jigéen ji nga xam ne Ami Collé. Waaw, ñoom dañ ma taxawu parce que dama dem, xam nga, blessé, moo woo leen ñu dolil ma sax xaalis na ma fajul. Kon ñu mel ni ñooñu tey jii dañoo jara waaw sant bu baax a baax. État bi aussi nañ gën a jàppale làmb, sponsor yi nañ wuyu si waa Jàmbaar, ndax waa Jàmbaar dañoo indi si, waaw, nañ wuyu si làmb. Mais nag nit ku nekk, man waa Jàmbaar laa signé contrat. Waaw, man bu ma amoon 10 sponsor, waa Jàmbaar laa koy jox tey, parce que ñoom ñoo ma jox avance. Waaw, su ma demee ba faju, seen xaalis si la bokk. Kon su ma amoon 100 sponsor, ñoom laay ñëw ne leen am. Kon maa ngi woo sponsor yi ñëw gën a jàppale waa Jàmbaar si combat le 19, incha Allahu rabbi. Mansour Ba nit ku baax la, Papa Sow nit ku baax la, assurance aussi nit ku baax, Collé aussi noonu. Ay nit yu oyof, nit yu baax a baax a baax ñooy ñooñu, waaw.
Lan ngay wax sa kàddu gu mujj at lan ngay yóbbante Brise de Mer?
Non, Brise de Mer amul lu ma koy wax, champion la, ndaanaan la, moo ma daax a bëree, moo ma daax a xeex, mais incha Allah dinaa ko daan. Lenn rek laa koy wax, ngir Yàlla bul ma xeeb, loolu kese laa koy wax. Su ma xeebee rek jëli bi day yomb, mais bu ma xeebul dinañ bëre combat bu neex, te moom dafa mën a bëre. Loolu laa koy wax. Di woo waa Géejawaay bu baax a baax a baax, kenn wax ne man doomu Géejawaay laa. Ma lébu yi dañ naan ma yaay lébu. Ma yaay Géejawaay la, ma baay Géejawaay la. Man fi laa juddoo, fi laa yaroo, ñii nii laa am, ñii laa foowandool. Gis nga ñii nii ngay gis, parce que Seydina Mohamed, ñoom laa doon bëree ndool fii. Boo jàddee koñ bii, ñii ngay gis nii, ay bëre nii, bëre chaque jour, ay bëre xaalis xaalis chaque jour ka jëfee. Amaana Yàlla moo tudd ne man ma war a nekk mbër rek, mais ñii nii ñëpp buñ ma doon jàpp di ma daan, kon bonjour. Mais loolu sant Yàlla la. Kon man mënumaa dem bàyyi leen, ñoom ñooy sama lépp, te man mënumaa dem sans ñoom. Sa làmb say nit. Kon damay woo ahlu Géejawaay, 53 ASC yëpp maa ngi leen di woo si combat bi, ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. 53 ASC bu ma ko limee, lim naa Géejawaay. Di liggéey di woo képp kuy deret bi nga xamante ne tey ji mooy zone bleu. Waaw, Géejawaay football club, maa ngi leen di woo, di leen wax ne le 19 ngeen ñëw soutenir ñu, ma daan Lac de Guiers daan, incha Allahu rabbi, ma daan jaar si kaw Lac de Guiers mu daan, incha Allah. Di woo Lat Diop bu baax a baax ba mu ñëw jàpp si combat bi. Di woo Omar Mbaye aussi. Omar Mbaye, ñu ngi lay woo nga wax Lat Diop mu ñëw jàppale ñun. Soxla ñu xaalis, soxla ñu dara, ku ñu junal ay billets kese lañ bëgg jox ko booy ñu dem stade. Di woo monsieur le maire Ahmed Aïdara, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Ak monsieur le maire bii nii nekk suñu mairie bi, maire Waré, maire Waré, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi. Mor Waré, ah, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi. Di woo waa Sandaga, bépp saraxule bu nekk Sandaga, ñu ngi lay woo si combat bi. Waa La Lumière du Sénégal, Youssoufa Touré la, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bi. Di nuyu Sakho, doomu day Balla Gaye 2. Sakho suma xarit, suma grand, suma lépp, daf may conseiller bu baax a baax a baax. Du xaalis de, mais Sakho dafa nekk nit ku baax ku may conseiller nan ma seex defel nii, defel nii. Sakho, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa waa place, bépp saraxule bu nekk Sandaga daal maa ngi lay nuyu, di la woo si combat bi. Di woo waa Algayda bu baax a baax a baax, waa Petersen, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Mor Diouf Petersen Algayda, maa leen di woo si combat bi ñëpp. Di nuyu sama entraîneur yi, di nuyu Père Gomes bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla may ko tan. Di nuyu aussi samay entraîneur, ñoom Père Mao, Père Sar Sari, Père Gora Fall, Père Ngaylum, Amady Lay Gounass, 50 Cent ambulance, Grand Assane, tout bu ma limee damay juum, Serigne Ndaw, xam nga. Di nuyu sama grand guy gi, di ko woo si combat bi, di ñaanal Lac de Guiers 2, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Balla Gaye 2, ñu ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si. Omar, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Di woo axlu Géejawaay, ku ñu limul jàppal ne dañoo juum. Di nuyu waa Maroc ma nekkoon Firdawsi, suma grand yi, ñoom grand Tafa Ndiaye, xam nga, suma mag Tafa maa ngi koy nuyu, suma benn grand Ousmane maa ngi koy nuyu bu baax. Nuyu sama rakk yi, ñoom Woli, ñoom Alaaji, xam nga, gars yi foofu daal, mafia bi bàyyiwuma kenn. Xam nga, di woo tamit suma waa fan ci club bi, di leen wax ñu waajal leen combat bi, seen combat la. Di nuyuwaat sama gars yi fii, Xam nga ñoom Resol, ñoom Ela Cheikh Dio, mafia bi, ñoom Paul, xam nga Ahmed Diba Mbaax, xam nga booy fii yëpp daal bàyyiwuma kenn, Modou Fall. Xam nga di nuyu tamit sama benn booy di wax ne waa jamono nañ ko jàppale, waa Géejawaay sax laay wax nañ ko jàppale, rawatina nag fi mu dëkk jamono. Gabi booy, Gabi booy suma booy la, suma rakk la, di ko souhaité, di ko wax ne ñu ngi lay ñaanal jour bii nii nga dund.